Leen di nuyu bu baax. Man la Mamadou Ndoye Bane, seen soppe, seen xarit, inspecteur Ndoye Bane. Waaw, lu am la, accident bi ñuy ngeen di dégg noonu, lu am la. Jóge woon nañ Dakar, doon ñëw fii ci Matam ak li ko wër pour def suñu liggéey normalement, comme ni ngeen ko doon gisee ñu koy def ci yeneen régions yi. Patrouille yi ànd ak police, ànd ak gendarmerie, ba pare sensibiliser askan wi ci raxasu bi, moytu rassemblement bi, takk masque yi. Loolu moo tax ñuy wër Sénégal noonu di def suñu partition, di def suñu wàll ci li nga xam ne moom moo di xeex bi. Bi ñuy ñëw nag ba diggante Ranérou ak fii nga xam ne moom moo di Ourossogui, ci la suñu oto bi def dérapé, def quatre tonneaux. Wax dëgg Yàlla, oto bi moom yàqu na carrément, yàqu na complètement. Mais Yàlla dogal na ni ñun ñi ci nekkoon di quatre personnes, wax dëgg Yàlla, dara jotuñu, dara jotu. Ñoom ñëpp ñi ngi fii ak man ci benn hôtel de la place, tëdduñu hôpital, kenn hospitalisé wuñu. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, dara jotuñu. May remercier autorités yi ci dëkk bi, di ko commencé ci ministre de l'Intérieur, au commandant de la gendarmerie nationale, directeur police ak directeur nga xam ne moo jiite sapeur pompier, ci taxaw bi ñu taxaw bu baax a baax a baax, ak correspondant RFM bii di Ali Bandel Niang, ak autorité politique yi ci réew bi yépp. Mënuñu ñi nekk ci zone bi ñëpp, mënuma leen a lim. Ñoom ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, gërëm, gërëm bu baax, ndax sama jëmm ji xew ji tax na ñëpp jóg taxaw ma taxaw boo xam ne wax dëgg Yàlla kontaan naa ci lool. Mais nag maa ngi sant bu baax bu baax, dara jotuma, dara jotuma. Waaw, never. Inspecteur Ndoye Bane, à bientôt.